Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, wax ni leen nuyu yéen ñëpp, di wax ni rek heure bu Ousmane Sonko génnee rek, macha Allah, moo yore suñu kàddu daal. Dama koy ñaanal rek, naa ne yéen tamit yéen a ngi koy ñaanal, parce que loolu la Sénégalais soxla woon depuis des années, mënu koo am, mooy ku yore suñu kàddu, ku ñu fi nekkal daal. Da ngay gis ni ñi fi nekk, ñi fi jógee ñëpp, kenn nekkalu fi woon askan wi. France lañ fi nekkaloon. Ku dugg rek ngeen partagé. Di leen nuyu bu baax a baax, di wax ni man heure bu Ousmane Sonko ñëwee ba dem rek, damay sentir sama bopp ni am naa ku ma waxal lu ma naqari. Te foog naa ne yéen ñëpp même chose la. Li may sentir ngeen di sentir, li may yëg ngeen di yëg, fi may xalaat ngeen di xalaat. Mooy actuellement Macky Sall dafa maar, parce que man maa ko conseillé woon pour mu dem. Macky mi ngi dégg sama conseil de, mais dama koy yokkalaat, parce que man nit rek laa, te moom tamit nit rek la. Fii moom kenn du fi ëpp nit, déggoo ma de. Ku fi bëgg ëpp nit rek, dañ lay soqi. Fatou, maa ngi lay nuyu. Wax ni Macky Sall dama ko conseillé woon pour mu dem, boobu ba léegi mi ngi dëgër dëgërlu, parce que temps pour dem dafa am, temps pour toog am, temps pour ñëw am. Moom temps pour dem foofu la nekk. Temps pour dem nag bu jotee, boo demulee, lu la naqari ngay am, wala ñi nga nekkal seen ñoom ñooy am lu leen naqari. Mais même ñi nga nekkal, su fekkee dañoo am lu leen naqari, après day ñëwaat répercuté waat ci sa kii. Temps bu jotee pour nga dem, bul insister, da nga war a dem. Macky, da nga war a dem. Fi ngay jaar di yoxosu naan Union africaine ngay def, non, loolu du dem bi. Dama bëgg nga démissionner. Man maa la koy wax quoi, parce que danga may déglu, man xam naa ne te xam nga ne man sama conseil yenn saa yi daf lay arranger, dafa normal, parce que conseil yu normal laa lay jox. Du ma la jox conseil yu dof, conseil yu nit laa lay jox. Bi ma la waxee ngeen takk seen bagage ngeen dem ak léegi, léegi mu def 4 mois. Diggante bi lu ne def jàmb nga ko fi, lu ne def nga ko fi après événement mars yi. Boobu ba léegi maa ngi naan la takkal sa bagage ngeen dem, ngeen jël xaalis bi ngeen def ko trésor. Ma ne boo yóbbu xaalis bi trésor, na nga wut des sages. Sénégal bari na ay mag yoo xamee ni dañu ragal Yàlla. Kenn ku nekk ak sa xalaat. Lii man sama xalaat personnel la, te man xam naa sama xalaat bi may xalaat rafet na, yiw na, correct na. Fii àddina la, attention, ganaaru kenn nenul kenn. Man seen ganaar yooyu nenu ma de. Moo tax li may wax nii dafa am solo, ku ko déglu doo juum. Macky, fi nga toll noonu da nga soxla yedd, da nga soxla yedd de. Amoon naa benn maam boo xamee ni bu ñu nekkaan ci wetam, ku ciy déconné da ngay ñëw ba ci moom ni ko: "Maam, yedd ma." Maam commencé di ñu yedd. Te temps bu njëkk ba, ndeysaan, suñu maam yooyu ñu fi amoon booba xale la ñu ñun. Maam yooyu yëpp dee nañ, ndeysaan. Maamu doomu Ndar yooyu ngay ñëw ba ci wetam ni ko: "Maam." Mu ne: "Naam." Nga ne ko: "Maam, yedd ma." Mu ne ma: "Yedd la." Mu ne ma: "Kaay toog." Toog, mun la: "Doomu nit ku baax day def nii, doomu nit ku baax bu xëyee day def lii, doomu nit ku baax day jaar fii." Ñu toog di ko déglu, mu ñuy yedd. Mu ne: "Ah, doomu gor day laaj ku ko yedd de." Waaw, Nga xam ni yedd dafa baax ci doomu aadama. Waaye Macky, Macky, dama lay yedd. Macky, mënoo nekk jinne, mënoo nekk kayaafi, parce que loo def rek ay doomu aadama nga ko seqal. Déggoo ma de, te nul n'est éternel, nguuru Yàlla rek. Te danga may déglu bu baax a baax a baax a baax. Man nag dama ñëw pour yedd la, comme la ma la yedde woon foofu nga nekk nii ba léegi nii nga sonn nii. Boo ma déglu woon kon heure bi doo sonn. Diggante bi jàmb nga lu nekk nag ci diggante bi, jàmb pour dëgër, waaye dara, rien à faire. Parce que bi ma lay wax ni la Macky, affaire askanu Sénégal tànku kanam la am, amul tànku ginnaaw. Ñu bare fii dégg nañ ma, na kër yi génn. Ku ma déggoon may wax rek yedd yi ma doon yedd Macky, na kër yi génn. Bu fekkee am na ci yéen ku ko fekkee, na kër yi génn. Sama loxo moo xaw jàpp, moo tax gisu leen dara, mu lëndëm ni. Loxo bi bu jàppee, ah, kër yaa ngi génn. Kon bi may yedd Macky, yéen fi la leen fekk ak ñi mu àndal. Ci diggante bi la dugal général Moussa Fall, ci diggante bi dugal na fi général Moussa Fall. Ci bi ma ko yeddee ba pare, Macky def na fi lu ne. Bi ma ko yeddee ba pare, na kër yi génn te ngeen partagé ko. Yeddoon naa fi Macky de, def na 3 mois xaw ma 4 mois, juste élection, après élection mars yi. Ma ne ko: Macky, kaay ma yedd la. Macky, takkal sa bagage te nga dem te wut ay mag yu baax, nga xool li nga ameel Sénégal ci alal, nga delloo ko trésor, te nga wutal ko kii témoin, te ñu bind ko ci kayit, nga xam ne ëllëg ak si biir, bu ëllëgee ak si biir di nga am preuve ni delloo nga xaalis bi ak ñi ànd ak yow ñëpp. Aly Ngouille Ndiaye woo, ma Samba woo, ma Demba woo, ma Paate woo, ñoom ñi ngi bëgg a bare de. Ñoom ñooñee nga ànd ak ñoom, ñoom ñëpp ñu delloo xaalis milliards yi. Su ko defee affaire bi du reposer ci sa bopp. Macky, yedd naa la lii de, am na wala amul? Wax leen, vous êtes témoin. Foofu nga toll ba tey, Macky. Loolu daa yàggut sax nag, parce que li may wax tout le temps moom la ñuy dund après. Loolu la Yàlla dogal, parce que damay gis lu ñëwagul. Yàlla, kenn ku nekk ak pouvoir bi mu la may. Man daf ma may, tubar fa kàlla, macha Allah, damay gis lu ñëwagul. Boo bëggee yombal sa àddina actuellement, c'est pas tard. Macky, askanu Sénégal bés bu nekk dañuy jàpp forme, macha Allah, di gën a fresh, tubar fa kàlla, malgré xiifal nga leen nag, def nga loo mën, maral nga leen, dem nga ba robinet yi ndox yi dootul génn ndox, foosu cabinet lay génne, waaye teewul ñoom ñi ngi muñ rek. Yàlla moo leen di jox doole biir, suñu borom moo mën. Xaaral ma wàññi sama télé bii, may leen ma rek ma wàññi télé.
Artist, you can enjoy nature while you do a little
Télé bi daa fort, télé bi daa fort, télé kenn seetaanatu ko. Ma ne bi ma lay yedd, dama la wax ni la sa état major googu li ñu yore ci milliard dafa bari. Amadou Ba li mu yor dafa bari, Aly Ngouille Ndiaye li mu yor dafa bari, Aliou Sall li mu yor dafa bari, Mamour Diallo nee nañu dafa war a rembourser, li mu yor dafa bari, directeur COUD li mu yor dafa bari, ka ca poste ba la mu yor dafa bari. Woo leen nga réunion leen huis clos, ne leen: ah, man daal xalaat naa ba xalaat ni yéen ñii su ma leen fi bàyyee dem, ëllëg bu ñuy topp man la ñuy gën a topp, parce que ci sama gouvernement ngeen defee lii, te kenn ci yéen du ma wax dëgg, seen intérêt rek ngeen fi nekkee. Ndax mois de mars ba mu tàngee kenn gisu leen, da ngeen naa daw. Abdou Mbow moom kenn xamul ñaata la yor, ku muus la, xam naa ne moom jikkoy janax la yor. Abdou, fooy denc ba kenn tudd la ci affaire yi? Abdou mbaa les petits personnes là sont intelligents de, dañoo muus trop. Abdou, pourtant dem naa Sénégal de, benn bés mu romb ma nii ànd ak procureur Bassirou Gueye ay vers 1 heure, 2 heures. Abdou, kooku nga romboon mu toog noonu, man mii la. Pourtant wax naa ak yéen de, jour boobu wax naa ak yéen. Xam nga lu ma leen wax?
Abdou, man leen seen gouvernement bi dafa am lenteur trop, doxul. Yow ak procureur ngeen xool ma nii vers 1 heure. Jour boobu dafa amoon julli jumaa la, jouru jumaa la. Abdou, damaa demoon vacances rek, dem seen administration ba toog foofu di xaar gars yi dem julli jumaa ñëw. Nga ñëw heure boobu, nga dugg si domaine, domaine la woon, impôt yi domaine. Te xam naa ne xaalis ngeen doon jël, lu gars yi fay impôt ngeen jël ko. Yaa ngi sol veste, procureur Bassirou Gueye sol veste, ngeen ànd nag di kaaj kaaji heure yooyu nga xam ne di tànk yi barewul ville. Abdou Mbow, nga ànd ak procureur Bassirou Gueye, ngeen romb ma, ma wax ak yéen. Man leen wax leen ci seen lenteur administrative bi dafa garaaw, dafa yéex. Ngeen xulli seen bët yi xool ma, Bassirou Gueye xool ma, ngeen continuer. Yow yaa ma tontu sax, Abdou Mbow. Man xam nga man je ne suis pas froid aux yeux, américaine laa. Man romb ngeen romb ma, ngeen bañ ma romb laa yemale, I don't care. Xam nga ñu ay autorité tiitaluñu quoi, ñun dañoo am esprit de dépassement. Nii Abdou Mbow, bu dee yaa ngi may déglu, ka nga romboon mu toog noonu heure boobu noonu ci wetu sécurité balaa toogoon, fi sécurité bi di nekk, buntu impôt et domaine, ngeen romb, yaa ngi sol costume, ngeen sol seen dàll yooyu di kaaj kaaji heure yooyu noonu, kenn doxul, yéen rek ngeen di dox, xaalis rek ngeen doon wut si impôt. Barke Rasulullah, yéen ñaan ñi amu leen benn jot. Yéen ma wax ak yéen, yaa ngi ànd ak Basir Bas siggi xool ma fii, le procureur, l'ex procureur. Léegi nag ma ñëwaat encore ci Macky. Macky, dama lay yedd. Macky, soo déggoon sama wax ba léegi heure bi doo nekk ci dama da nga bëgg a wax ak opposition bi. Macky, du opposition bi nga bëgg a waxal, dama lay jox yoon bu gaaw bi. Macky, ñi dend ak yow, ñi ci ëpp seen intérêt moo leen fa bàyyi. Bu njaq li commencé di baax nii, dootoo gis kenn. Te lii ma la wax ni sa jabar wax na la ko, Marème Faye wax na la ko, mais yenn saa yi da nga xaw a dëgër bopp. Mais man su la ko sa jabar waxee ba pare, ma wëlbati ko ñëw waxaat la ko, da ngay xam ni dëgg la, confirmation laay indi. Marème Faye wax na la ko, ki la bëgg ci sa xarit yi wax na la ko. Am nga benn benn ñu la bëgg nag, waaw. Mais yow solution bi fooy jaar ba nga xamee ni ëllëg ak sibir yow soo demee doo am problème moo la jaaxal. Man mën naa la yoon bi, wax naa la ko, milliards yi dafa bari Macky, xajul ci bateau, xajul ci avion. Jëlal lu yem rek, jëlal lu yem rek. Li ci des yëpp, lu bare li yëpp, li am doole yëpp, nga wut benn sage, nga dem trésor. Sénégal bari na ay mag yu baax. Nga woowaale benn imam bu mel ni imam Ndaw, te nga jéggalu ko te balu ko àq, parce que itam ba ngeen ko tooñee ba tey amu leen jàmm de. Xaw ma ndax seetlu ngeen kam déet. Imam Ndaw, nga woo imam Ndaw, nga jéggalu ci moom. Dama lay jox conseil rek. Fii àddina la, attention, Yàlla daf ñu jox Mark Zuckerberg mooy suñu xalif général. Billaay no te doo joxe adiya, billaay wallay. Nga dem jëli imam Ndaw, ne ko: "Imam, sukk naa ci suuf jéggalu la, maa ngi lay jéggalu." Kenn du ko yëg nag, benn nit rek moo koy fekkee pour témoin. Imam borom xol bu rafet la daal, ah man jéggal naa la. Nga yëkkati nag benn cadeau bu rafet jox ko ko, parce que jéggalu day ànd ak guro. Su ko defee mu ñaanal la, ne ko: "Man de dama la soxla woon, imam." Mu ne: "Ah waa, mbaa jàmm?" Mu ne: "Waa, li ma bëggoon mooy man Sénégal, wax dëgg Yàlla, sénégalais yi ñoo tax ma nekk président. Ba sénégalais yi dugalee seen carte, fab seen yaakaar yépp teg ma ko, ma ñëw nekk président Sénégal, seytaane daf ma dugg. Te xam nga imam, dara ump la ci administration." Mu ni: "Ci lan?" Mu ne: "Waaye nit ñu weex yi nga xamee ni ñoo ñu yàgg téye rek, di ñu dugal, di ñu def, di ñu dindi. May tamit wax dëgg Yàlla, ma jaar ki tànku Wàdd, jaar ki tànku Abdou Diouf, jaar ki tànku Senghor, te doon xale yi. Ma gis ni xale yi seen yaakaar tas na, fa ñu ma seenoo woon génnewuma foofu, ndax tubaab yi ma topp dañ ma mel ni éponge lañ ma def, yóbbu sama fit, di ma dofloo, di jël alal ji di ko yóbbu, te xale yi gëmuñu, ñu nelawuñu. Xale yi saaga nañ ma, fu ne duggal nañ ma. Léegi nag man li ma bëgg mooy te Yàlla dafa def Sénégalais yaa ngi nii tey la wàllu gën a ay sax bu ñu yeewoo dañuy gën a am doole malgré xiif nañu lool, ndox mu leer sax amuñu ko, waaye Yàlla def na sax suñu xëyee Yàlla daf leen di mel ni daf leen di gën a jox doole. Man mii nga xam ne may seen président damay gën a ñàkk doole, dama koy sentir daal. Waaw, damay bu ma tëddee di nelaw sama nelaw du doy, su may lekk lekk bi du neex, su may dem vacances fu ma dem du neex. Alal bi mi ngi nii li muy bare yépp amaluma njariñ, parce que su ma xoolee ci Facebook bi ñu ngi may def ay Mickey, di ma def ay dessin, di ma def may lekk ceebu jën, di ma def ma tëdd, di ma def may yéeg ci garab gi, te lii metti na quoi. Non, live bu neex laa leen di live fal tey. Macky laay yedd. Nee naa la dañoo amoon maam joo xamee ni dañuy toog ba yàgg rek ñu ni ko maam, mu ne naam, ñu ko maam yedd ma, mu ne kaay toog ma yedd la. Xam nga ñun doomu Ndar yooyu la ñuy def, dañuy yéen partagé leen lii waay. Kenn du leen live lu mel nii, man rek maa leen di live lii, di leen léebal lëppoon daana am, amoon na fi daana am. Ngeen la seen maam daan léebal, nañ génn fii, nañ kër yi génne. Waaw, ñi seen maam daan léebal daal na kër yi génn. Waaw, na kër yi génn, nga xamee ni ngoon bala bu timis jotee, macha Allah, ii maam foog mu léebal ñu, ñu gëm léeb bi bay bëgg a dee, mu neex bay bëgg a dee. Xale yu góor yi fee moom fañ daan toog kii lañ leen daan defal, nu mu tuddati, cinéma, cinéma fas, ñu taal sondeel bi di rombale ay affaire muy dem mu neex ba dee. Wax leen eh kontaan ngeen di wax, ngeen di leen di fàttali jamono nii yéen, wax leen rek seen maam yi. Waaw nag suñu maam yi dañ ñu daan léebal nag léeb yu neex a neex a neex a neex, ay waay léeba neex waay. Xale tey amatuñu loolu ndeysaan, li lépp ba ñun ñëpp ñuy nelaw xandoor kii laa la wax ci basan gi. Waaye nag yem na yoo xam dafa raglu de, boo tëddee guddi da nga koy gént. Su ko defee yu garaaw yi maam du ko duñu léebal yu garaaw yi, yu yem yi rek la ñuy léebal, yu neex yi daal, yu neex yi. Waaw, am na léeb boo xam ne bu ñu ko laan léebal nag moom bi nga xamee ne dama leen ciy wax tuuti rek léeb bu neex boobu, ndax léebal nañ leen ko bi nga xam ne kër gi kii lay doon, suuf si mburaake lay doon, kër gi nekk lii chocolat, mur yi nekk ay kii nu mu di chocolat ki ay bonbon ki, suuf si nekk mburaake ak yooyu nga di ko imaginer. Waaw, mani Macky laay yedd tey, déggu leen ma de di ma non su Sonko génnee damay kontaan, moo tax foog ma génn di leen léebal tuuti malgré stress rek la fees, waaye sama stress Sénégal, Sénégal damay stressé, man la leen stressé wu ma. Xoolal jël bu xonq bi nii ci suuf dafa wadd. Sénégal rek mooy sama stress, wóor na Yàlla ak yonent bi. Waaye bu Sonko génnee sama stress day dem, donc il faut ma léebal leen waxtaan nag. Damay yedd Macky ba yàgg ma leen di léebal. Yow bii dafa gàtt wala noonu la mel am. That's yours or mine? Ok. Léegi nag Macky lay yedd tey. Macky nga woo Imam Ndaw, soo woowee Imam Ndaw nga ne ko tey dafa am lu ma bëgg. Fi may waxee mooy maa ngi jéggalu, jënd naa guro guro di tuub. Nga ne ko ah, mun la ah loolu de wax dëgg Yàlla baal naa la, jéggal naa la. Nga ne ko nag dama am problème. Sama problème mooy xale yi li ñu seeni woon ci man mënuma ko, matewuma ko, ndax dafa am lu ma tënk. Mu ne ko waaw, lan moo la tënk? Mu ne ko xanaa der bu weex bi rek, nga xam ne lu ma wax ñu ngi koy lijjanti, su ma nelawee ñu ngi may lijjanti, li ma wax ak ñoom su ma ko defulee ñu ngi may menacé, ngeen yëg ko ñu ngi may menacé, ngeen bañ ko yëg ñu ngi may menacé. Donc du ma xam sax fan lay féete. Mais ah imam sonn naa de, bu leen yaakaar gis ma nii rek may yéeg avion di dem ak ngeen defe ne dama kontaan. Avion sax daf maa soof. Invitation yi ñoo koy def. Bu ma waree dem Addis Abeba ñoo ma naan naa dem, su ma waree wàññeeku ñu ni ma demal nga fekkee nangam. Sama lépp ñoo ko téye, ndax man imaam xam nga ban bëgguma fitna. Li ma gën a réccu ci sama àddina mooy nekk président. Su dem bu doon tey damay nekk ministre rek, am sama wërsëg dem sama yoon. Parce que am na ñoo xam ne jaar nañ ci gouvernement bi tey ñi ngi seen teraanga te sonn ñu ni ma sonne man Macky. Waaye day sonn naa de, Léegi imam ni la waaw yow Macky loo bëgg? Ni man daal li ma bëgg mooy xale yi xiifal naa leen, sénégalais yi, dund bi yokku na, naan bi yokku na, li ma waxante woon ak ñoom defuma ko ndax mënuma koo def. Alal bi bari na ci réew mi, ki gën a ndaw ci sénégalais yi boo ko laajee sax, ab taalibe sax bu ndaw bu am 10 ans soo ko laajee mun la Sénégal am na pétrole, am na or, am na zircon, am na diamant, am na lii, am na laa. Ndax lii nga xamee ni moo xew léegi ñu koy wax réseaux sociaux moo tas àddina. Man Macky aw ma fu ma làqatu, te man tôt ou tard danañ ko digaaleeg man, te àddina bi amatul frontière, fu ma mën a dem danañ ma fa fekk. Booy xool sax waa diaspora ñoo gën a tee tàng waa Sénégal, te waa diaspora du ñu maye parce que ñoom xam na diaspora naka la doxe ak naka la tubaab yi di liggéeyee seen réew, donc ñoo gën a tee yeewu sax ñi nekk biir Sénégal. Léegi nag li ma bëgg mooy sama xel dafa nekk ci bàyyi réew mi, te mënuma ko bàyyee noonu parce que ñii opposition bi ñuy wax Pastef te Ousmane Sonko jiite ka, ñoom dafa mel ni duñu ma naruñu maa muñal dara, te dafa dañ maa mere. Mu ne ko waaw léegi nag, mu ne ko te bokkuma sax démb ba mu nekkee Pastef kese sax dafa ñàngoon rek lu waxantuma la ak nag tey nga xam daf ci yokk ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu leen di wax Yewwi Askan Wi. Sénégalais yépp àndandoo jàppale leen, ndax man damay def sama sondage, maa ngi fii, lu ngeen wax gis naa ko, lu ngeen def dégg naa ko. Mu ne ko waa léegi nag, imaam ne ko ba tey loo bëgg? Mu ne man li ma bëgg mooy lépp lu nga xamee ni alal la, lu nekk fii ak lu nekk bitim réew, dama bëgg jël li ci ëpp doole yépp ma delloo ko ci kees gi, te bu ma koy delloo ci kees gi seede laa ci bëgg. Su ko defee loolu dina atténuer problème bi. Mu ne ko ah, imam ne ko ah, loolu de lu rafet la, xaw ma ku la ko digal de, waaye loolu la Yàlla bëgg, loolu la Alxuraan wax, loolu la charia wax de. Te man de bu fekkee danga maa woo ci seede rek, man de dama lay encourager ci jëfin googu. Mu ne waaye ndax loolu mën nga ko? Mu ne ah, dégguloo, man jéem naa woo opposition bi pour waxtaan ak ñoom, ñu bañ, tëgal ma buntu yëpp. Xam nga Sonko dafa pànk, nga xam nga Sonko dafa pànk. Imaam daal di jommi. Mu ne ko nag léegi yow, mu ne ko man lu ma ci sax léegi? Mu ne ko man témoin laa la soxla, parce que bu may yóbbu alal bi damay bëgg ku mel ni yow. Man xam naa la ci charia, xam naa ne ku ragal Yàlla nga, moo tax may jéggalu li la fi daloon. Xam naa ne amaana yooyu ñu la doon wax yëpp du man nag, na nga xam ne du man la, gaa yi bootu sama ginnaaw la, waaye bu ko wax kenn, bu ko wax kenn, ndax su doon man rek la, man aw ma jotu tëj kenn. Mu ne ah bon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye Yàlla? Mu ne ko ah, man du moom, ñoom ñoo yore réew mi, ñoom ñooy wax lu ñuy def ak lu ñu dul def, man damay topp ci ginnaaw rek, luñ ma sant ma def. Bare na fii ñuñ fiy tëj, du man imam, ñoom la, ñoom ñooy ruube. Mu ne ko ah, tey de moom gëm naa ko, daan naa xalaat loolu. Imam ni ko man de daan naa xalaat loolu sax, ni dañ lay def loo di la wax loo, waaye du yow, waaye tey nag gën naa cee duut baaraam. Mu ne ko voilà imam, yow tu es intelligent. Loolu lay wax imam, yow vraiment imam tu es intelligent quoi. Waaw, mu ne ko nag léegi yow ba tey loo bëgg? Mu ne ko alal ji Sénégal génne dafa bari, wante man am na yoo xam ne mënuma ko wax askan wi, ndax damay ragal ñoom ñëpp ñu mer fekk ma fii ci palais bi, te bu boobaa du ma rëcc ci tubaab yi, du ma rëcc ci ñoom. Ne imam, bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, man Macky maa ngi entre le marteau et l'enclume. Mu ne ko ci naka? Mu ne ko damaa dugg ci gaal gu bari vitesse, sombi lu ma mënul naan, ndax man jàmm rek laa bëgg fi ñu toll nii. Imam, sama aw ma sax santé, sama yaram bi sax damaa feebar, waaye kenn mënu koo xam, damay nëbbatu rek. Mu ne ko waaw léegi ba tey loo bëgg rek, man daal wax nga wax ma loolu. Mu ne ko imam, man daal wax naa la li ma bëgg mooy ànd ak yow ak keneen ku la doy, ñu delloo xaalis bi trésor, nga fekke ko ñuy signé. Mu ne ko xanaa xaalis bi dafa bari? Mu ne ko ii imam, nee naa la xaalis bi bari na bare, waaye boo xam ne askan wi suñ ko yëgee fi lañ may fekk, pale lañ may fekk. Moo tax yow rek laa bëgg a woo, parce que yaa ma doylu, yow daal yaa ma doy. Bugguma tamit tubaab yi yëg, ndax bu ko tubaab yi yëgee dañ naan dama leen coup d'état, te bu boobaa ñoom dañ may coup d'état. Waaw, ni imam ni ko waaw léegi nan lañ ko war a defee, te yow bugguloo askan wi yëkk, buggoo tubaab yi yëkk, Daanaka bëggoo kenn yëkk. Yow, naka la ñu war a mën a defee loolu? Mu ne ko amul lu ñu mënul fii. Imam, àddina bii ñu nekk nii, man li ma bëgg mooy sama ginnaaw gii laa bëgg a defar ba mu baax. Bu ëllëgee ñoom Sonko ñii dañoo pànk, dégg nga, saf sàpp lañu def. Bu ñu bëggee di ma dugal fenn pour toroxal ma wala dara, nga ñëw taxaw. Mu ne ah, mu ne ko waaw. Su ko defee buñ ne waaw, Macky moo jëloon lii, jël lii, jël lii, nga daal di ñëw taxaw ne leen waaw, ah, li ngeen xalaatoon yépp am na, wante am na lu mu delloo, te la mu delloo fii lañ ko bind, te ba mu koy def sutura la ci bëggoon. Su ko defee mu mën a dem bàyyi fi ginnaawam ba ndag la mu yóbbu nag ak la mu investir. Wax na ma xayma yépp nu mu toll ak naka la ko amee, parce que nee na bi muy dugg si ci nguur gi mi ngi ak 8 milliards. 8 milliards yooyu digganteem la ak Ablaye Wade. Léegi loolu Ablaye Wade rek moo ko mën a laaj. Donc moom amoon na nangam, amoon na kër fii, amoon na lii, amoon na lii, amoon na lii, waaye bi mu ñëwee fekk fi caisse noire itam, caisse noire dafa bari alal, xaalisu pétrole beeg liñ ko jotoon a fay ak 6000 milliards yeeg yooyu yëpp, nee na da koy dugal ci kees gi, waaye bëggul tubaab yi yëkk, parce que dañ koy kii, dafay wax tubaab yi dañ koy topp ni daf leen coup d'état, te bakkanam xaj na ci. Léegi nag tey Macky bii nekkatu fi, waaye lii ngeen yaakaar ni moo ko jël, delloo na lii, preuve yaa ngi nii. Ah, su ko defee nag ñoom Sonko, macha Allah, daal di ni ah, imam, doyloo nañ la de, yow lépp lu nga xamee ne témoigné ka Macky delloo ko ci kees gi rek, ñun gëm nañu loolu, parce que ñun dañ laa doyloo, loo ñu wax rek ci loolu la ñuy jàpp. Mun leen nee na nag bi muy ñëw indaale na 8 milliards yoo xamee ni ci la jënde woon kër nangam, ci la investiroon nangam, ci la def lii, dugal ci bourse bi mu jur nangam, mu def lii. Waaye alalu pétrole boobu, alal ji bari na lool, mi ngi nii. Dal di yëkkati document yi jox ñoom Sonko. Su ko defee nag loolu imam ni leen nag lu ngeen koy topp, lu ngeen koy mën a topp du garaaw, parce que li am solo def na ko te tuubal na ma, wax ni du moom moo ma téye woon, tubaab yi ñoo ma téye, mais bëggul wax ko ca kaw parce que tubaab yi dañu trouver ni daf leen woor, te bu leen wooree tubaab yi dañ koy sàkkal pexe. Donc loolu sutura lay doon. Bari na ñuñ fi tëj, du moom moo tëj, ndax nee na bu doon moom rek am na yoo xam ne du ko lijjanti. Waaw, moom du defante kat daal, waaw, maanaam du nitu fitna daal. Léegi nag dem na ba sonn, wax dëgg Yàlla, xam ne yéen ñii sonn ngeen, seen dëkk bi bari na alal te xamul nan la war a def, te moom dafa ragal kaso, dafa ragal coow, dafa ragal ñu koy bugal. Dégg nga, dem na ba wératul, soxnaam wax na ba sonn, ñi dend ak moom ñëpp alal lañ ko toppee, ñii di ko liggéey, ñii di ko njabar, ñii di ko woyal, te gëmuñu ko. Léegi gannaaw Yàlla ak yonent bi, man imaam man rek la wóolu, parce que xam na ni man maa koy wax dëgg. Yéen tamit, comme moom mi ngi joxe ginnaaw di dem, bu leen ko topp, parce que lii delloo na ko. Macky, yedd boobu laa la indil tey, xalaat boobu laa la indil, parce que kuy dem di dem di dem ba xamoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Am nga teraanga ba pare, mais teraanga jàmm moo koy lekk. Yaa ngeeg oto bu rafet, jàmm moo koy dawal. Yaa ngeeg lal bu neex, jàmm moo fay nelaw. Soo wéetee kenn du la jege, doo gis Abdou Mbow, doo gis Antoine Diome, doo gis Aly Ngouille Ndiaye, doo gis Massamba Daouda Diallo, doo gis ka sant Sall. Ñooñu ñëpp doo leen gis. Kenn ku ne ñoom ña ngay dund dund gu neex, kenn tuddul leen kenn. Doo gis Amadou Ba, te ñooñu ñëpp ay milliardaires la ñu, mais kenn tuddu leen, yow rek la ñuy tudd. Macky, ñooñu dañuy mel ni ñoo la gën a muus, te yow da nga soxla jàmm, la paix. Te kaay ma wax la, jàmm kenn mënu ko jënd. Macky, jàmm kenn mënu ko jënd, mooy lu nga xam ni alal mënu koo jënd. Jàmm yaa koy créer sa bopp, te intelligence moo lay yóbbu nga am ko. Intelligence, sa intelligence ngay use. Soo usul sa bopp, sa intelligence, doo am jàmm.
Te jàmm mi ngi commencé ci sa entourage. Nga xool ñan ñoo lay dugal ci situation bi ak ñan ñoo lay yedd pour nga génn ci situation bi, ñan ngay wóolu ak ñan nga de dem nga ba wóolootoo kenn. Tu as raison Macky, tu as raison, mënatoo wóolu kenn parce que nit ñi xaalis la. Da nga yore lem, le miel, le miel nga yor, le miel. Quand tu as le miel, les mouches bourdonnent. Soo demoon tey jii ba xëy yoroo dara, ñëpp dañuy fay seen téléphone, koo ci woo du la wuyu. Macky, amuloo foofu xarit, amoo foofu mbokk. Preuve, plan boo plan actuellement nii, plan evil yooyu nga xamee ni moom la la français yi di sant pour def ko askan wi day feeñ. Loo plan ba ci seen plan bu garaaw bii nga xam ne taxaw na pour samedi bii nga xam ne liveur yaa ngi pare ñëw soqeeti la, plan ba toj na. Mooy li nga xamee ni dañ ko war a def mercenaires yi nekk biir Sénégal, Pikine nag ay kii caaro yeeg yu ma xamul guddi gi bu ngeen nar a def ay raafal ak di def ay couvre-feu ak yooyu yëpp, affaire bi dil ba toj na. Macky, mooy sa waxtu jot na, mooy sa dem jot na. Defal li ma la wax, soo ko defee doo ko réccu te kenn du ko yëg. Waaw, parce que Yàlla tamit dafa def dañoo am benn people boo xamee ni, peuple boo xamee ni ay kii lañu, ay perroquet. Yenn wax yi na kër yi génn wala ma noppi wala ma arrêté live bi léegi. Li may yedd Macky nii may arrêté, dina kër yi génn laa wax te ngeen partagé ko. Gisuma kër de, ma gisul kër léegi damay arrêté. Waaw, moo gën ci yéen de. Waaw, kër yaa ngi génn. Waaw, Yàlla dafa def Macky, peuple bi ngay gouverner ay perroquet lañu. Suñu xëyee dañuy wax rek, dañuy añee wax, di ndekkee wax, di reere wax, amuñu dara. Waaye dañuy am na ñoo xam sax dañ lay taasul taasu sol caaye di fekk di la taasul, te taasu bi yëpp xas la, ay taasu xas. Non, Sénégalais yi, su Sénégal yi yaaxal nañ ma quoi. Dëkk yow Sénégal la ci dàq, barke Yàlla. Ma ni waa kër yi gis ngeen ko. Ah non, sama live dafa neex de. Non, maa ngi ree bay jooy parce que bu ma xalaatee ni sama my people, my people, ah, my people, they are perroquet, ah, wax rek la ñuy def. Non, sama dëkk tut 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 tut. Gis nga bu wax tamit dañuy buuxante, buuxante laa la wax, kenn du dégloon sa morom, wax rek la ñuy def. Wax dafa neex de, Sénégal da dàqe. Yéen le contraire des Américains, hein. Les Américains ne parlent pas comme ça, ils travaillent plus que parler. Mais nous là, jot bi la nag, jot bi ak ñëpp a xamante Sénégal moo ndaw quoi. Léegi nag Macky, loolu yëpp ci sa malchance la bokk. Ñi ngay gouverner ay perroquet lañu. Non, ça c'est pas possible, ça c'est pas possible, hein. Ça c'est pas possible. Mon pays là, ça fait ça, c'est beau, c'est doux, hein, mon pays. Mon pays, le Sénégal là, c'est trop doux, hein. Quand tu regardes mes parents là, parfois ils font sortir des chansons là, regarde. Macky la ñuy taasul de, te taasu bi dara baaxu ci nag, mais dañ koy téye di ko fecc, di ko taasu ba ma jommi. Léegi ma ñëwaat encore ci yedd Macky. Macky, du ma tàyyi parce que danga may déglu. Sa gars yi ñoo lay yónnee live bi ne la déglul yaay mama Astou américain tey nee na yow la doon yedd, déglu ko. Non, xam naa ne li may déglu ba yàgg ngay rey ba yàgg nga ne pourtant wax na dëgg de, ndaw si wax na dëgg de. Non, parce que gis nga fii àddina la te gis naa la da ngaa sonn Macky. Soo génnee ni da nga bëgg a jàkkaarloog opposition bi di wax, affaire bi du opposition bi nga war a waxal, parce que ñooñu ah dañ laa wóolutu. Te Macky, li la tënk ñun xam nañ ko, man xam naa ko, xam naa ñeneen ñi xamuñu ko, mais man xam naa ko. Mooy xonq nopp yi ci ginnaaw ñoo dul tënk fi mu nekk, ñoo yóbbu sa furu fara, dañ laa tiital. Je sais Macky. Non, live bi nee na yéen a ngi génne live yi, da ngeen a kontaan, kenn du leen live lu mel nii, man rek. Ñaata ngeen fi sax ma xool? Ah, yéen kat yéen a ngi fi ba tey, yëf yi dafa neex.
No,
Waaw.
I'm the only person here.
Waaw, léegi yedd bi mooy bul dem gis ak opposition bi. Xam nañ yaa ngi ci jaaxle, seesu jaaxle, ci bangu jaaxle nga toog. Imam Ndaw ngay jëli Mooy c'est le seul imam bi nga xamee ni man bi ma xam, man peut-être am na yoo d'autres imam, mais ki nga xam ne yow da nga koo tooñoon tooñ, tëj ko, nga jënd sa 2 kilo gros, boole ci lan, sajaada bu rafet, sajaada Màkka yooyu, turki yu rafet yooyu nga xam ne day nooy nepp, macha Allah, boole ci kurus, boole ci mbaxana, boole ci sabadoor. Can I have 'em? Boole ci sabadoor bu weex bu rafet, nga ñëw tegal ko ko ba mu jekk, ne ko: "Imam, sukk naa ba ci suuf di la balu àq." Ba ma jox loolu, di la balu àq parce que xam naa ne liñ la defoon du dëgg, du yoon. Waaw, léegi nag imam boobu man moo ma doy pour nga wax ak moom pour delloo xaalis bi, mu nekk sa témoin. Te bu xaalis bi dee dem, nga joxe directive, yow jarul ngay dem, danga koy booleeg sa gaay yi rek, ñu dugal ko ci oto yóbbu trésor. Te xaalis bi buñ ko yóbboo ci ca compte ba, dañ koy surveiller, maanaam mel ni ku ko xaw a bloqué waale daal, tuuti tuuti lañ ciy laal pour ëllëg ak suba ñu xam ne yow mii tel jour yable nga ay nit ñu ànd ak imam ñu delloo xaalis bi. Bul fàtte ne imam Dicko moo defar kii de, imam Dicko moo géré Mali. Imam yu baax yi foog ñu bokk ci affaire bi, imam yu baax yi foog ñu bokk ci affaire bi, parce que ci dëkk bi la ñu bokk. Waaw, su ko defee loolu moom, bis boo ko defee, yëkkati cadeau boobu jox imam, ne ko: "Maa ngi tinu, maa ngi jéggulu, maa la jox lii gros ak kii." Maa ne imam sax dina xoolaat liñ koy jox, ndax dana, est-ce que dana la wóolu ci instant yooyu noonu? Dana la xoolaat ne ni ii mbaa defu ci ay affaire kii, tellement nit ñi wóolu wuñ la. Macky, xam nga lii garaaw na de, dem ba nga xam ne booy jox nit cadeau boobu sax da koy xoolaat, mais garaawul, nga waatal ko ni dara nekku ci, ci jàmm ak salaam rek nga ko woo, parce que da nga bëgg delloo xaalis. Ah, nañu waaw, jërëjëf, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Léegi nag ana xaalis bi? Dem nag trésor nag commencé di compter xaalis bi nag. Waaye yéen xam ngeen ne live bi neex na de, fii kenn du leen ko live ci àddina, man rek, man rek. Dem leen ngeen abonné nag yéen tamit ci sama page Yaa Astou TV. Dem leen, drapeau Sénégal la. Keroog ba ma leen ko waxee def ngeen ko, tey tamit dem leen abonné waat yéen tam. Su ko defee, su fekkee dama tooñ Facebook, ma mën di live foofu. Yaa Astou TV, drapeau Sénégal, ngeen abonné, dégg ngeen? Loolu laa bëgg, nombre bi nekk fii ngeen dem abonné ci. Waaw, man damay nekk fii di dindi seen stress, yéen tamit ngeen dem abonné sama page YouTube, pourquoi pas? Dama bëgg dundal sama page YouTube comme ñëpp, pourquoi pas, tu vois? Waaw, léegi su ko defee nag mu toog fa nag naan: "Imam, dama bëgg ñu waxtaan. Imam, ay erreur rek lay def. Imam, ñi ma dendal kenn du ma yedd. Conseil yi dañ leen di fay nii, amuñu fi benn njariñ kenn, parce que man mii itam maa xaw a dëgër bopp ne yow mii, yow Macky, yaa dëgër bopp, doo déglu kenn. Yenn saay sa xelam bopp laay demee, moo taxit ay erreur rek." Mu la loolu kay ñun xam nañ ko, waaye nag nit du mat. Te li nga def, saaba yi loolu la ñu waxoon. Saaba mu kiyee jaaree fii nii, Ousmane ñëw, dégg nga, Aliou taxaw fee juum, moom itam nii la woon, dafa ñëw daal di jégalu, waaye suñu borom ci saasi ak yërmandeem dafa ñëw comprendre que tey li nga def nii, loolu lii moo baax. Mu ne waa léegi nag bëgguma tubaab yi yëkk, ndax samay noon lañu. Daanaka gis nga palais bii ngay gis nii, fii ñu toog di wax nii yëpp ay caméra lañu, man dañ may surveiller. Loolu la Sénégalais yi xamul. Sénégalais yi xamuñu ni tubaab yi dañ may surveiller comme le lait sur le feu. Noonu lañ may surveiller. Bu ñu xamoon li may dund bi lay, danañ xam ne ñoom sax ñoo ma gën a nekk ci jàmm. Mu ne waaw, ah, loolu kay mooy kii, mooy moo nattu la. Mu ne nekkuma ci jàmm de imam, moo tax man dem rek laa bëgg. Boo gisee man ni damay dem Union africaine di gérer foofu, damaa bëgg a daw, damaa bëgg a daw, damaa sonn imam. Mu ne ko waax, boo bëggee daw daw bu féex, bu lijjanti gis opposition. Waaye imam, nan lay def? Ne ko ñu ànd rek yóbbu xaalis bi.
Te xaalis bi bari na, Macky, xaalis bi bari na de. Mu ne waa dëgg la de, xaalis bi moom bari na moom, bu ma la nee bariwul imam, waxuma dëgg. Wante bu même bu may delloo xaalis bi pour ñoom tubaab yi, pour ñoom dama leen coup d'état. Léegi nan laa koy def ba kenn ñoom duñ ko yëg? Mu ne ko ah, li ngay def ba duñ ko yëg de, mën nañu yoot nànk te bañ ko bañ médiatiser, ñu bañ ko médiatiser rek. Mu ne waaw, léegi kon ëllëg nan la gars yi ñoom Sonko Yeewi Askan xamee ni jëluma alal bi? Mu ne ah, man maa ngi fi di kayit bi kay, da nga koy jox copie, da nga ma ciy jox copie rek ma denc. Su ko defee ëllëg ak si biir yow soo bëggee dem, buñ la bëggee dab pour toroxal la, man damay indi copie. Imaam, imam, pourtant lii xalaat la de. Ah waaw, waaye bu ko kenn yëg, bu ko tubaab yi yëgee dañ may ñëw créel ma, yàq sama àddina, sama bakkan da ciy xaj. Mu ne kenn du ko yëg, incha Allah, kenn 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 du ko yëg. Man li ngay wax yëpp nag, wax dëgg Yàlla, xamoon naa ni sax am na ay gàllankoor, waaye xaw moon ni yow tubaab yi nii lañ la tënkee, parce que dangaa dugalanteeg ñoom ba mu ëpp. Mu ne ko waaw, ah, dama defoon ni affaire yi nii la, xam nga rek gars yi dañ lay kepp. Waaw, toog rek mu jóge ñu lay menacé ay affaire. Imam, ñi may menacé dañoo bari de, surtout affaire pétrole bii. Dëkk bu am pétrole day am problème. Ci imam, man nan lay def te askan waa ngi may xaar? Waa xale yooyu génn àddina nag, nan lay def? Mu ne ko xanaa nga wax ak sa état major yi, police beeg yooyu, ñu bañ a tey gaañ xale yi. Benn xale yi, il faut ñuy génn di manifester le temps ngay dem, il faut ñuy génn, mais buñ leen gaañ, nañ leen di sotti ay affaire rek yu sew yu oyof, bañ leen a gaañ, parce que manifester ci dëkk ci àddina lañ ko fekk te fu leen koy bàyyi. Mu ne waaw, waa léegi ñi jot a wàcc liggéey laa wax. Mu ne ko ñooñu da ngay yebal sa benn ndaw mu dem ci benn parent bu ne yëkkati 5 millions wala 10 millions, am nga ko, mën nga ko, nga dem def joxe ko. Su ko defee nga tinu leen, boole ci benn lettre di jéggalu. Mu ni ba pare ñi nga xamee ni ñoo def, ñoo rey ñooñu, nga sanctionné leen, te xam nga leen ci police bi bu baax, ñu def enquête sanctionné leen. Te loolu noonu mën nañ ko médiatiser, ñëpp mën nañ ko yëg. Su ko defee ñu xam ni ñiy def crime bi teg nañ leen ci yoon, parce que bu dul loolu ci sa bopp bii lay ñëw teer, yow mii lay ñëw teer, parce que ba léegi kenn deful enquête, kenn waxu ci, ñëpp la mere, Sénégal gépp la mere. Ah waaye imam, tey nag dégg naa dëgg. Waaw, mi ngi noonu, fii àddina la. Waaw, man mii nga doyloo nag pour mu jox la ay conseil. Ah, lii de boo ko defee dana wàññi sa diggante ak askan wi ci métti naqar gi ñu am sa diggante ak yow ak mere gi ñu la mere. Mais na nga xam ne 200 nit yi la topp, kenn ci ñoom bëggu la, kenn ci ñoom àndul ak yow, kenn ci yow alal rek lañ la toppee. Boo ñàkkoon tey nga xam koo woo du la jël. Waaw, foofu rek misaal bi laa lay jox noonu. Ëllëg booy wéet ak sa problème doo gis kenn, sa soxna rek ngay gis, waaw, wala ak sa frère, jeex na. Mais ñeneen ñi koo woo mun la daa voyagé wala nekku fi wala lii, soxlaatuñ la boo amee problème. Ah, Macky, yedd naa la tey, Macky, yedd naa la, wutal naa la solution, wutal naa la solution de, parce que sénégalais yi bés bu nekk dañuy gën a mer. Lu leer nag laa la wax. Te léegi nag yamatul sax ci sénégalais yi, ah, dafa dem ci borom nombol der yi. Ah, attention, moo tax affaire bi, l'affaire devient sérieux. Te problème bu ne am na solution ci àddina bi ngay gis ni. Waaw, dafa dem ba ci borom nombol der yi, parce que ñooñu tamit dañ laa mere, et c'est très normal, logique la quoi. Waaw, li ñuy wax cela va sans dire, parce que dëkk bi kenn mënu ko séddale, benn bopp lañu. Waaw, parce que yow xam nga ni yow borom nombol der yi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Nga wëlbatiku bu teyee nga ni da ngay xeex kii, wala nga ni da ngay rey kee, gannaaw suba da ngay menacer kii. Loolu yow, mais loolu c'est pas intelligent. Tu te crées des ennemis, mais parmi votre camp.
Ci sa camp sax day am ay ennemis. Waaw, tey nag yedd naa la, li ma xam daal wax naa la ko. Soo ko defee doo am benn problème. Man Imam Ndaw moo ma doy nag. Man yeneen imam yi ngeen baal ma daal, xaw ma leen, man Imam Ndaw laa xam, parce que d'ailleurs moom Imam Ndaw la tooñ, donc Imam Ndaw la war a jéggalu. Loolu de préférence soo koy def nga def ko ay kii bu mu doon pale sax, nga def ko place bu heure boo xamee ni heure boo xam ne ni ñu bari nekkuñ ci mbedd mi, jour dimanche yooyu après midi. Su ko defee imam ànd ak ñaari nitam ñu ko doy fekke, su ko defee muy lu rafet, parce que loolu suñu cosaan la bokk ak aada. Mooy bu ñu demaan ba jaaxle, nit dem ba jaaxle day woo ki gën a maanu ca dëkk ba, mu ànd ak seede, mu jënd kilo guro, tuub, balu ko àq, wax ko problème am, wutal ko solution. Parce que ba ma la nee jëlal sa bagage nga dem, boobu joxuma la woon solution nooy demee, waaye tey moom gis naa ni bëgg ngaa dem, parce que Union africain yi juddu na te Macky da ngay sàkketu rek, ku réglé wul sa dëkk doo réglé Afrique lam ak li ko wër. Yow mënoo réglé sa dëkk, yow Gueule Tapée sax mënoo koo réglé, nga bëgg réglé Afrique ak la ko wër. Macky dama lay yedd. Waxtaan wax dëgg ci la bopp. Gars yi yéen a ngi fi, ma xool ñaata ngeen. Ah, yéen a ngi fi, waxtaan wi neex na. Macky daal Gueule Tapée ci boppam mënu koo gérer, mu ne day gérer Union africain Africa tamit, loolu mënul nekk. Loolu mooy wax kii rek, ku daanu ci saret daa bëgg dem. Macky boo buggee dem naan da nga bëgg. Tey gis naa sa benn message di dama bëgg wax ak opposition bi ci affaire pétrole beeg mbagaas yi. Non, non, doo wax ak opposition bi, du ñu wax ak yow, ñooñu dañ laa mere. Waaw, da nga fiy def ay erreur yu garaaw te bëri. Waaw, Macky doo chinois, Macky doo indo, Macky doo américain, Macky sénégalais nga. Macky bañ nga ko ba démb ceebu jën, xam nga ni mooy suñu plat national. Nga xëy di wax ci suñu ceebu jën boobu nga xamee ni benn sénégalais lekkatul ceebu jën bu am coof ci digg bi. Man doomu Ndar laa, xam nga ñun kuy togg ceebu jën ba egsi ci ñun da ngay taxaw, déggoo ma de, ba ñu defal la ci jaga nag, déggoo ma de. Te ñun duñu saaf jën yi de, déggoo ma de. Ah, bañ ko ba ñu booleek ak géej ju bër, déggoo ma de, booleek ak bisaabu xob bi. Ñun ceebu jën piir la ñuy togg, déggoo ma de, ceebu jën piir dëgg la ñuy togg, bu wutal ko ñeex. Yàlla bu ñu jël geen beeg bopp bi, ah, coof yooyu nga xamee ni day am graisse bi ci biir beeg ay affaire rek yooyu. Waaye doomu Ndara mën a togg ceebu jën, waaye Macky donc booy tudd ceebu jën day ñu fàttaliku ne ceebu jën Ndar la dëkk. Ku mu neex Ndar la dëkk, ku mu neexul Ndar la dëkk, mais ceebu jën Ndar la dëkk. Waaw, bañ nañ ko ba nga xam ne Penda Mbay mañ ko woowee Penda Mbay doomu Guet Ndar la, waa Guet Ndar, ceebu jën Penda Mbay. Dégg ngeen, live bi neex na trop. Macky laay doon yedd tey parce que yéen fàttaliku ngeen temps yee ma ne que Macky takkal sa bagage te delloo xaalis bi nga dem. Bu ma Macky déggaloon tey du nekk fii naan waaw yéen opposition dama bëgg ñëw waxtaan ak yéen, ngeen recevoir ma, dama bëgg dem Union africain, dama wut premier ministre teg ka fi sama ginnaaw pour mu xoolal ma. Macky yëpp affaire ku daanu ci saret la. Macky dégg nga sama conseil, mais ni nga ko bëgg a demee baaxul. Pétrole bi ni nga ko signé war ko joxe, fokk nga wax ak imam bu, parce que opposition bi duñ la déglu, parce que li nga jot a signé il faut nga woo imam indi ci affaire contrat yi, teg ay gaay yu aay ak ay juriste ñu ragal Yàlla nag. Waxuma nag ñoo xam dañu am sa complexe, waxuma loolu de. Waaw, ñu ragal Yàlla ñoo xam ne boo leen toggee di leen wax dëgg, duñu def loo wax ñu ne waaw. Waaw, parce que ki am sa complexe loo wax mu ne waaw, te imam Ndaw du genre boobu. Moom Yàlla lay indi, indi kaamilam, indi alxuraan, teg la ci temps, teg la ci yoon. Gars yi bu ñu xalaatee ni balaa ñuy jógee foofu nga jox leen xaalis, loo wax ñu ne waaw, déedéet, loolu yedd jay la tudd, jay dañ lay jay. Ah.
Na kër yi génn te ngeen partagé ko. Waxtaan bi neex na trop, te ngeen partagé ko bu baax ba mu yegg ci Macky. Waaw, tey damaa concentré wu rek pour yedd ko, parce que gis naa ni la ma ko waxoon temps yële, bu ko defoon heure bi du sonn. Waaw, ah, waxu mag nag soo ko fa bàyyee problème rek. Macky, Macky, déggal sama kàddu yi, soo ko defee doo sonn de. Sa gars yi nañ la envoyé vocal kii bi, live bi. Kenn du la wax lu mel nii kenn, te ci jàmm ak salaam laa la koy waxe nag, ak sutura ak teraanga ak njekk. Macky, man ci loolu lañ ma yar, sutura, teraanga ak njekk. Man doomu Ndar piir laa, sangoo ci ndox mu dex gi, sangoo ci ndoxu géej gi, yelandikoo ci ndoxu dex gi. Ñun duñu wax lu ñaaw, dañ lay yedd. Te soo déggee sama yedd gi nga teg ko ci temps, doo jum. Nee naa la lañ daan def mag ñu njëkk ña, bu problème amee dañuy seet nit bu sage bu baax, nga def délégation ñoo toog peese ci say kilo guro. Imaam la nga jëndal ko sa jaada bu rafet, kurus, mbaxane, xaftaan, parce que àq boobu daf lay topp nii de, doo am peace of mind àq, parce que ki nga xamee ne day wéetal Yàlla nga tëj ko prison, kooku àqam bu la toll toppee doo am jàmm, doo am salaam. Te imam da ngeen di fàtte affaire imam, jarul fàtte de. Ki wéetal Yàlla ci biir kaso, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, allahu akbar. Foo toll sa àddina day mel ni safara, foo toll doo wér, parce que dafa am ñaan yoo xam ne da koy ñaan ci biir, malaakal yërmande yi fekk ko fa, muy nekk yiw ci moom, nekk nattu ci moom, nattu bu mu war a jaar, waaye doon safaan ci yow. Am na nag lu koy féexal, mooy en douce, kenn du ko yëg. Imam, maa ngi tuub te jéggalu. Imam, peeseel naa la guro ma nga ne. Imam, tëjuma la de, xonq nopp yi ñoo la tëj, ndax boobu dañuy il faut que ñu créer affaire terroriste pour mën a indi loi terroriste yépp. Seen propagande la, te mënuma ko wax, ndax man Macky su ma ko waxee, man ci sama bopp la ñuy xeex, te man wax dëgg Yàlla ñemewuma leen ñoom, ndax man jàmm rek laa bëgg. Imam, maa ngi jéggalu. Imam, li may def bëgguma ñu médiatiser ko, bëgguma ñaar ak ñett yëg ko. Sama alal ji ñuy wax bëgg naa ko delloo ëllëg ak sibir su ma joxee ginnaaw gaa ñoom Pastef duñ ma sonnal. Te Sénégal yëpp, àddina yëpp dañoo jóg ànd ak Pastef. Fu ma mën a dem ci àddina nañ ma fa fekk. Gaa yi dañoo mën a bind, ñii di bind, ñii di woote, ñii di wax, ñii di envoyé message. Fu ma mën a ne sama àddina day yàqu, te ñaanuma Yàlla ma man Macky may génn àddina sax way wu ñaaw di ma topp sama bàmmeel. Imaam, jàpp ci, jàpp ci. Macky, yaa ngi may dégg, li ma la wax di nga ko def, parce que soo ko defee moo gën. Wax ak imam moo la moo gën a yomb ci yow wax ak opposition. Pexe du jeex, te gars yi dend ak yow ñi ngi ci noos gu neex a neex a neex a neex a neex a neex, duñ la jox solution, kenn ci ñoom du la jox solution, parce que taluñu la. Powum xaalis soo ci nekkee doo tal kenn. Ñu ngi ci ay avion climatiseur, yore seen portable di wax ak seen gel yi, ci yooyu la ñu nekk, noos gu neex. Julli sax na ma Yàlla bal, est-ce que ñu ngi julli normal? Kaw mu ko de. Yow nag demal nga jëli imam. Jëlee imam, wutal naa la solution bi de. Waaw, boo jëli imam tamit bu ko tiital, yabalal ay nit ñu yiw, maanaam demal ci koñ ba nga seet imam ya fa nen, yeneen imam yi nga yabal, nga waxtaan ak kenn ne Macky dafa ko soxla en personne daal, ci jàmm ak salaam. Mën na ànd ak beneen nit bu téye làmminam, parce que il faut que mu ànd ak sutura, parce que loolu du lu ndaw, wax dëgg Yàlla, sutura. Su ko defee nag imam après su paree mën na jël copie bi yónnee ko Pastef, copie bi, copie xaalis bi, su ko defee ñu denc ko. Ah, loolu boo ko defee dina atténuer de, dina atténuer de. Macky moo gën solution bu rek la laa la jox. Loolu passé nag, tey yedd naa la ba pare, léegi damay ñëw ci Sorti Sonko bi, tubaar fakàlla, macha Allah, di wax ne rek heure bu Sonko génnee rek mooy suñu baat, moo ñuy waxal, suñu xel di dal, suñu xol di sedd. Sénégal, tubaar fakàlla, macha Allah, musuñoo am candidat boo xam ne moo fi nekkal jeunesse bi, nekkal fi askan wi, nekkal fi ñuy sonn, nekkal fi ñuy xiif, nekkal fi ñuy mar. Waaw, yow Sonko, macha Allah. Léegi nag waa Sonko nag dafa am benn loo wax nga ni Khalifa Sall nee na moom la ñuy paree def kii ministre, premier ministre. Waaw, su fekkee dëgg la nag, ah, man de waaru naa. Waaye yéen mbokk, li ma dégg ngeen dégg wala soo nga nee na Macky daa bëgg a def Khalifa Sall premier ministre, bu fekkee loolu dëgg la nag, Khalifa, tu vas faire comment? Ok. Eh Sonko, en tout cas daal xaalis bi, ay waay suñu xaalis bi, ay waay Macky suñu xaalis bi, suñu or bi ca Sabodala. Macky, foog nga bàyyi fi xaalis bi, ay waay xaalisu pétrole bi, ay waay Macky suñu alal, ay waay àddina yëpp a bëgg alal. Macky, suñu alal nga ngan ko de, defal li ma la wax, su ko defee nga féex, ñu féex, ñu am jàmm. Macky, coow lu yëpp soo bàyyee suñu alal delloo ko ca place ba, sa gaay yi bu leen ragal de, sa gaay yi woo leen kenn par kenn, ku bañ nga siiwal ko, foog nga leen di menacer te am nga fulla googu. Nga ne diw naam indi 300 milliards yi nga yor, non dama ko investir, non non non, loolu taxuma jóg, non non, dal di dem jëli témoin mu dugal nga yóbbu trésor. Diw ma ne naa mu ne indi xaalis bi nga yor, ay milliards nga yor, ëllëg ci sama bopp bi lay reposer. Diw, ainsi de suite, ainsi de suite, ba gaa yëpp dugal plus yow la nga yor. Waaye bu yàggee ñun dañuy riche sax, Sénégal day riche. Su ko defee bu paree nag nga doon nga dem nag Union africain. Waaw, man bu boobaa boo génnee xaalis bi yëpp dooree dem Union africain, danaa gëm ne yow soo demee di nga mën a defar Afrique. Soo génnee xaalis bi nga ameel Sénégal ba pare ak ñi ànd ak yow, Macky, soo ma tàggoo ni yaa nga jëm Union africain, man dinaa gëm ni yow di nga mën a defar Afrique. Parce que defar Afrique da ngay dëggu rek, da ngay dëggu rek ba pare teg lépp ci yoon, ba pare moom sa loxo jeex na. Soo ko defee rek mën a defar Afrique. Afrique loolu rek la soxla, dëggu. Waaye yow yanu suñu bagage yi ba fees del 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 del, li nga yor ci CFA ak dollar, euro, xajul avion, xajul bateau, ah nga ne da ngay def Union africain di fa waxi lan? Duñ ko nangu de Macky, duñ ko nangu, ñoo bañ, ñoo lànk, duñ ko nangu. Ma ne vraiment mu ne ah non non non, heure bi du heure saaga. Xam nga nit ki mën na def ay erreur te du xam ne mi ngi def ay erreur, parce que xam nga lu tax nañu waxante rek dëgg, dafa am loo xam ne ni da ngeen koy accepter. Man Yàlla rek laa fi nekkal. Macky, gis nga li mu def nii am problème. Ablaye Wade def na lu ko gën a garaaw, yóbbu alal ak njabootam te feeñul. Abdou Diouf def na lu gën a garaaw, li mu yóbbu ci alal ak or te feeñul, kenn xamul nu mu toll. Senghor moomu wóorul parce que vraiment j'étais jeune, mais Macky Sall foogoon nañ day rëcc. Yéen tamit foog ngeen comprendre situation actuelle nu mu demee. Ablaye Wade nga defoon ne mu ñëwoon ci temps réseaux sociaux dina ak Karim Wade, nga defee ni ñoom duñ leen téye di leen soqi nii, ñoom sax looloo leen daaneel, réseau bee leen daaneel. Abdou Diouf nag, Abdou Diouf aussi était très incorrect et impoli. Dem na ba naan Sénégal yéen may seen baay, déggoo ma de, jeunesse malsaine. Pedro Diouf ba léegi mi ngi dund ci alalu Sénégal, yor kër goo xam ne buñ la nee toogal doo toog. Kon sam waay kii dafa ñëw ci période boo xam ne dafa tombeek lamp yi tàkk, te lamp yi du lampu caaxaan, déggu leen ma de, cam lamp yi du lampu caaxaan, ay vrai lamp, vrai lamp, lamp yoo xam ne damay toog taal sama télé, kii nu koy waxee, taal sama live di yedd Macky Sall. Waxoon lamp yooyu lamp moo tax man daal Mark Zuckerberg mooy sama Mooy sama xalif général quoi. Marc Zeg, yaay sama xarit général, yow lay te du ma joxe sax addiya nag, teg ci gratuit, neex ba dee. Yaa jëf. Waaw, tey jii mooy yedd Macky mu may seetaan. Xam ngeen ñaata faux compte la Macky am? Kenn xamul nu mu toll. Situation yi moo koy déglul boppam de, kenn du ko ko nettali, te daf may déglu. Su ma déglu sax, gaa yee ko koy yónnee, am du jàmmam yi ñoo ko koy yónnee. Xam nga luy am di jàmm, man ñi ko xam ne yéene nañ ko jàmm ñoo ko koy yónnee, ne ko déglul kii. Yaa asu, yaa asu teg na la ci yoon bi de. Macky, boo ko dégloo temps yële waxoon na la nga takk sa bagage, léegi nee nga da ngay dem, mais yoon bi nga jël baaxagul. Ba yàgg nga ne da nga bëgg a xool wax ak waa opposition. Déedéet, demal jëli imam Ndaw, man moo ma doy, parce que da nga ko tooñ, da nga ko war a balu ak en même temps. Imam, yaa imam, bu la Macky woowee institution la, da ngay wuy ci, mais da nga ànd ak say nit rek ngeen dem. Doo dem palais, jaru ko. Sut lépp ci sutura ngeen koy def ak njekk ak teraanga. Ngeen yooy xàqataay fii. Ah, yéen kontaan ngeen da ngeen awa. Ah, awa Marc Zuckerberg moo ñu defal, suñu xalif général moo ñu defal waxukaay te amul joxe adiya. Man ci moom laa jébbalu. Yaa Marc. Léegi sa àndandoo yi tamit dañu war a génne seen xaalis. Du yow rek yaay génne de. Ndaw compte bu riis, ay waay, suñu trésor ndaw bare xaalis sax. Sa ñi àndal ñëpp bu ñu génnee milliards yi, ah kay bare. Farba Ngom nag moo la nar a jaaxal. Macky, Farba Ngom rek moo la nar a jaaxal situation bi yëpp, parce que Farba civilisé wul, Farba ëppal na, Farba rëy na làmmiñ, ñëpp di muslu ci moom. Mu daal di commencé di la tagg ci tukulóor, doon genre ma kii yooyu nu ñu koy waxee ci sax, am na nu ñu koy woowee noonu, nu ñu koy woowee daal, mooy géwalu tukulóor yu garaaw yooyu nga xamee ne dañuy toog di yuuxu, di wax, di làkk tukulóor, dof loola. Li mu yore dafa bari. Farba triangle dóor kat nga de. Mu ni ah, man kay du ma joxe, man Farba du ma joxe. Farba yaay joxe jàmm. Mu ni soo joxewulee ëllëg ak sibir, imaam a ngi nii toog, su ma fi nekkulee ba dem, yow la ñuy ñëw fekk la sa kër, nangu li nga yor, nangu sa kër, te doo mën a rëcc. Dinañu nangu nangam. Mu xulli bët yi nag daal di toog, xam nga seer la jàngul. Farba, Farba, xam naa la yow, bu la Macky wooyu ni la génneel denc ki, sa comportement rek ni ngay toogee rek day daal di changé, toogin bi day ràccu. Du ma jokke dara kap ala kangaado mi kangaado. Mu ne ko déedéet Farba, boo ko joxewul tey da nga koy joxe. Xanaa xam la ne askan wi Yàlla dafa def ñun ñëpp mënuñoo rëcc. Waaw, man loolu jot nga ma ko ba pare. Mu ni déedéet, dafa bëri, parce que man sama bopp, man mii, man Macky, maa ngi wàññi li ma yore woon, maa ngi koy joxe lu yem laay yóbbu, bu ëllëgee day oyof ci man. Waaw, parce que man mii da ngeen ma bëgg a dugal. Waaw, man ne bii danga ma ko jokkoon, mënuma ko, mënuma jokke lépp. Eh Farba daal di génn, xaaral ma dem ci douche bi te ñëw. Dugg ci douche bi, daal di woo sëriñam bi. Eh, léegi ma defaloon yokkaat ko de, su ma waa ji mi ngi sensé de. Mais ah, nee na alal bi ma yore woon yëpp naa ko delloowaat. Xaw ma lan moo ko dugg tey. Bii Macky bii ak Macky bi ma xamoon du benn de. Macky bii daal nee na mën naa delloo alal bi, te man alal bi mënuma ko delloo parce que lii dafa bëri te maa ngi dund dund bu nekk. Moom na delloo, waaye man duma delloo, ndax mun naa ñëw nga defal ma ñaan. Mu ne ko waaw, ñëwal. Mu ne ko tey kay bu ma jógee fii maa ngi ñëw foofu direct, parce que man duma delloowaat. Dégg nga lii? Waaw, mu daal di génn nag ci toilette yi, daal di ñëw nag. Eh Macky, man maa ngi dem, dafa am fu may dem léegi. Mu ne ko ah, yaa ngi dem, waxuloo ma lu leer de. Mu ni boobu yombul, ma jëlaat xaalis bi yow man ma indiwaat fii nii. Xaw ma lan moo la pikiir wala lan moo la mat, waaye man loolu du ma def loolu. Mu ne ko baax na leen de, xamal naa la ko, man moom li ma ameel askan wi dinaa ko delloo, waaye yow su ma demee tey jii ba nekkatuma fii, bis bu ñuy ñëw di dem ci sa kër yeeg sa bien yi di koy jël di la toroxal, Bu boobaa na nga wax ni man waxoon naa la nga delloo li nga yore. Mu ne waa ba booba, ba booba, ba boobu, boobu ñëwagul. Boobu man kay am naa ay gàllaaj yu baax, boobu kenn du ma tudd, dañ may fàtte. Non, Farba yaa dëgër bopp. Eh, yéen waxtaan bi nee na du ngeen ma fay. Ana ngeen? Dem leen si sama compte Ya As TV drapeau Sénégal ngeen abonné, ok? Waaw, dem leen. Bu loolu dootuma leen indil te waxtaan bi de yeddu Macky yi, te xam nga lu ma leen yedd ci Macky rek, Macky lu ma ko wax rek da ngeen koy dundaat après. Ba ma ko nee il y a 3 mois na dem, tey mi ngi nii nee na dafa bëgg a dem Union africaine di soxla opposition, wax waxi pétrole te dafa jum. Du opposition la war a waxal, Imam Ndaw la war a waxal. Solution bu neex laa ko jox te bu koy def kenn du ko yëg. Benn dimanche après midi rek lay dem, su ko defee mu nekk ci sutura, parce que loo gis ci àddina sutura moo ci gën, surtout que dëkk boo xamee ne ñi nga jiite ay perroquet lañ, ba pare nga tooñ leen, nga tooñ perroquet yi. Eh, ci laa bokk de, ci perroquet yi laa bokk. Ba pare nga tooñ leen, xañ leen seen lekk, xañ leen seen naan kam, xañ leen seen ndox bi ñuy naan, xañ leen seen lépp. Ah, ñooyee kay ñoom kay seen wax bi dafay gën a garaaw sax léegi, perroquet dafay gën a mën a wax, parce que perroquet bi xiifee day gën a mën a wax kam. Ah, ci laa bokk, ci perroquet yi laa bokk. Non, yéen mënu leen maa fay, dem leen ngeen abonné ji sama page nag, parce que man dama leen dindil seen stress, dindi waale sama bos. Yéen xamu leen Macky, man mii maa xam Macky. Billaay wallaay tallaay, gis nga Macky ku mu ci wéetal bu la expliquer boppam ba pare, est-ce que xam nga ne da nga koy yërëm? Loolu mooy Macky. Yéen xamu leen Macky, man mii maa xam Macky. Gis nga bu toogee ba wax la situation bi muy dund, yéen ñëpp da ngeen di bàyyi àddina. Moo tax dafa soxla yedd yi, yedd yi daf ko soxla. Nit rek la, yéen tam nit rek la. Macky li ko xoj, ñi ko xoj ñoo metti, ñi ko xoj dañoo garaaw, ñi ko xoj dañoo bon. Léegi nag ay naxante la ak waxtaan ak wutal ko solution. Problème bu amee da ngay wut solution. Man loolu lañ ma jàngaloon ba may jàng école. Problème la, quand on pose un problème, on doit faire descendre les solutions là. Il faut pas faire des fautes, on fait descendre les solutions normales. Léegi nag, ah, d'accord ngeen, na kër yi génn. Su ngeen d'accord ak man, na kër yi génn. Eh, na kër yi génn bu ngeen d'accord ak man. Solution bi mu jëli Imam Ndaw en douce, delloo suñu xaalis, restaurer problème bi. 14 personnes xale yi dee, mu dem kenn ku ne parent mu jox la 10 millions. Loolu yomb na Yàlla. Lépp en douce. Alkaati yi def erreur bi, ñu enquête leen, sanctionné leen.
On your break?
Yee, tegal leen yow. Loolu xam nga loolu jafewul.
Why?
Dégager responsabilité. Ah, kër yi, ah, kër yi génn na. Kon yéen mën ngeen àndal. Kontaan naa, kontaan naa. Kon yéen ay nit yu raisonnable ngeen, nit yu nite ngeen. Parce que gis naa ne li ma jot a wax nii moom la suñu maam daan wax. Amoon nañu maam boo xam ne soo da ngay toog ba yàgg rek ñëw ne ko: "Maam, dooma yedd, maam yedd ma." Mu la: "Toogal doom, toogal." Waaw, di la yedd naan la: "Doomu gor nii lay doxale, doomu gor nii lay def, doomu gor du laal alalu jaambur, doomu gor du fen, doomu gor day gàtt tànk, doomu gor luñ la boolewul bul ci bokk, sa yoon newu ci." Mu ko gàcce gi gën a garaaw ci àddina ngay ñëw ñëpp noppi di la xool, mooy dañ laa ragal. Doomu gor du lu mu xam lépp da koy wax. Ay waaye maam daf ñu daan yedd, waaye tey nag Macky lay yedd. Macky, Yàlla moo ñu def nag ñu mën a wax tey. Waaw, te sama solution bi ma ko génneel nii daf koy jariñ. Sama maam yeddoon na ma de, waaye solution bi dama ko génne rek, mënuma ko denc. Waaw, day jariñ Macky, jariñ askan wi. Balaa muy dem Union Séné africain, union nan la tudd sax? Waaw, balaa muy dem Union africain, Macky suñu xaalis. Waaw, wutal ko nag ku mel ni Imam Ndaw. Macky, keneen koo jël ku dul Imam Ndaw, gars yi dañu am sa complexe, dañoo naa fekk bëgg xaalis. Imam ragal na Yàlla, imam bëggul alalu àddina.
I'm hungry.
Imam lu mu moomul soxlawu ko. Moom ak imam Dikko sore sorewuñu. Imam Ndaw ak imam Dikko benn lañ, macha Allah. Nga baalu ko àq, parce que àqam mi ngi la topp ba tey, Macky. Àqu imam Ndaw mi ngi la topp ba tey te yëgoo ko, yëgaloo ko sa yaram. 3 at la tëdd ci biir prison bi, di julli rek, di woor, di julli, di wérd, di woor. Booy ragal nga ragal nit bu jege Yàlla. Àqam du ngeen am jàmm de. Am na ku ko jugé woon, xaw ma ban juge moo ko jugé woon, xaw ma ndax juge boobu fekkee na ko tey ba tey wala déet. Xaw ma ndax juge boobu fekkee na ko wala déet. Wax leen. Dafa làqu rek di wéetal Yàlla. Est-ce que juge boobu mi ngi dund ba tey wala déet? Wax leen. Voilà, tëj ko ci, tëj ko te deful dara. Ah, te dama ragal kuy wéetal Yàlla, dama ko ragal de, gannaaw Yàlla ak yonent bi. Parce que loo bind fii, dama sore téléphone bi. Yedd bañ a xam yedd. Laay Macky ñi den nag moom ñoo ko talul yedd, parce que ci euphorie noos la ñu nekk. Xam nga euphorie yore ay millions ak i milliards di noos, boo ci nekkee da ngay fàtte Macky. Ñooñu sont pas tranquilles. Sont pas tranquilles yëpp. Léegi nag ba tey Macky, ma ñëwaat. Macky, affaire ngóor jigéen gi am nga ci problème yu métti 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 métti. Tax na tamit li yàq sa nelaw ci la bokk, Macky, parce que tubaab yi nga xamee ni ñoo la tënk ba mënoo lekk, mënoo naan, mënoo nelaw nelaw yu neex, ñoo la taxaw, ñoo la taxaw pour nga légaliser ngóor jigéen ci Sénégal. Loolu ci tënk yi la bokk de. Loolu ci tënk yi la bokk. Te dama bëgg boo woowee imam, waxaale ko ko, naka imam.
Her daughter doing the bed.
Imam mu ne naam, nga ne ko amaat naa beneen problème, doo ma ci jox solution? Mu ni ban problème ci? Ah yow Macky, bëgg yaa ngi bëgg bari problème de. Mu ni imam, li may dund man ak Yàlla rek a ko xam. Li may dund, imam, li may dund, nit ñi yaakaar ni nekk président neex na. Man sonn naa de, imam. Imam li ka bon pourtant niroo woo ko de. Mu ni ii imam, imam, sama yaram yëpp day metti, dama am docteur bu may xool chaque semaine. Imam, sama xalaat sax, sama xalaatin sax, docteur bi da koy xool, ndax yenn saay damay naax. Mu ne ko ah, mu ne ko imam, yenn saay damay laaj meew ba meew ñëw, ma def ne ma ne woon ndox laa leen wax, ñu indil ma ndox, ba ndox ñëw ma ne leen meew laa leen wax, ñu indiwaat meew, ba meew mi ñëw, ma xool meew mi, xaw ma lu may saf. Nekkuma ci jàmm de, imam. Mu ne ko waa léegi yow ban mooy problème bi encore? Mu ne affaire borom ñaari tur yi, imam, boobu moo gën a nekk sama problème fi ñu toll nii. Mu ne ko waa léegi lan nga bëgg ma def ci loolu? Mu ne ko xam nga imam, damaa bëgg ngeen wutal ma solution nànk, parce que ñoom bu ñu yëgee nii nii maa ngi wax ak yow ci yu mel nii sax, imam, ñii dañ may liquider te mënuma leen rëcc. Mu ne ko ah, mu ne man dégguloo ma ne damaa sob, bu ma yëgoon du ma jéem a nekk ay président, ministre rek laay doon dem sama yoon, waaye lii nattu la de. Mu ne ah imam ne waaw, lii de moom du sa destin, destin kii sa destin la, wax dëgg Yàlla. Waaw, léegi nag ngóor jigéen gi nag moo ma gën a jaaxal. Mu ne ko yaa ngi fàttaliku bi gars yi génnee, musulman yi génnee fii Sénégal di manifester? Mu ne ko waaw, maa ngi koy fàttali. Mu ne la ni tubaab yi dañoo mer a mer a mer a mer a mer, menace bu ne envoyé nañ ma ko, menace bu ne envoyé nañ. Dem na ba ñu wax ni yenn mara yi sax amatuñu droit dem Europe, Union européenne nee nañu reyee nañ leen pour ñu dem ci yenn dëkk yi. Man nag lettre biñ ma bind, imam, su ma la joxoon lettre bi ba nga liir ko da nga yuux. Mu ne ko ah, mu ne waaw, lu tax? Mu ne waa parce que man doxuma ci nu ma ci war a doxee. Mu ne ko loo wax?
Ñoom nee nañu, tubaab yi nee nañu affaire ngóor jigéen gi, man doxuma ci ni ma ci waroon doxe. Mu ne ci naka? Mu ne waaw, parce que man mënoon naa convaincre, naxante naxante ba nga xam ni manifestation du am, parce que nee nañu man sama négligence moo tax musulman yi génn di manifester. Te bi ñuy génnee manifester au niveau national, international, man Macky, j'étais mal vu, parce que dañu wax ni man maanaam dama négligé, été négligent, parce que loolu warul woon am, parce que ñoom li ñu gën a fonk ñoom affaire ngóor jigéen la, te mënuñoo comprendre ni sama dëkk bii ñu nekk musulman yi ñoo fi ëpp. Ñoom bëgguñu comprendre loolu, parce que loolu ci affaire yi la bokk. Li ma tënk nii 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 nii, ñu may menacé tout le temps, guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg, timis, tàkkusaan, loolu ci la bokk. Imam ne ah, mun laay lettre laa lay won, lettre bi ñu ma bind, bind nañ ma ko anglais, bind nañ ko français. Lu ma gën a sonnal, loolu ci la bokk, mooy manifestation yooyu jullit yi defoon ak yi sëriñ yi signé woon. Mu ne ko yaa ngi fàttaliku sëriñ yi bi ñu ci signé? Loolu nag dafa gën a garaaw nag. Ah, imam ni ko ah, kon affaire mu ni imam wutal leen ma solution, sonn naa de, te li bëgguma kenn yëg ko, bëgguma kenn yëg ko, ndax ñoom buñ ko yëgee suba laa la wax, suba suba balaa ngoon ñu yebal ku ma sàkkal pexe. Te lii tamit day métti, te man tamit côté askan wi, yéen mënul ma leen dara. Waa askan wi Sénégal gii wax rek la ñuy def, te dañoo am doole. Suba soo xëyee ñuy gën a am doole, suba soo xëyee te dañoo bari pexe ba pare muus. Xeet yëpp sénégalais yi ci gën a muus, imam. Ba pare léegi nag li ci gën a garaaw mooy ñi nga xam ne dañoo dend ak man, ma yaakaar ci ñoom sax, léegi ñu ngi may xeex. Imam, man xamatuma fan lay teg sama tànk, ci risque laa nekk, danger laa nekk, parce que ñoom askan wi la ñuy àndal ba pare, te ku ma ci jox xaalis da ngay jël xaalis ba pare wëlbatiku di defar say vocal di yónnee. Man aw ma fenn sécurité, man sonn naa de, man daal xaw ma fan laa war a jaar. Bi ma gën a jaaxal nag mooy ngóor jigéen ki. Mu ne ko waaw, léegi yow ñan ñoo la tënk? Imaam kat xam na lu bari nag, waaye da koy poser question. Ni kii Union européenne, tubaab yooyu dañoo bari nag, te doo xam ma Samba, doo xam ma Demba, ñoom ñëpp te dañoo déggoo ñoom, te ñu ngi may xool, ñoom ñëpp dañ may xool. Man dama sonn, dama tiit. Mu ne waaw, léegi nag li ma gën a tiital, imam, mooy liñ ko war a yóbbu ci sama député yee pour ñu voter déedéet. Imam ni ko waaw, xam nga yow buñ la waxee ni la sa député dinañ la voteel, ah, dinañ la voteel waaw, war nga xam ne loolu du mën a nekk. Mu ne waaw, man dama koy jéem a sax naxasaale nag, di ko naxasaale, parce que yenn saa yi dama naan naxasaale di ko tardel rek laa mën a def pour affaire bi bañ a egg Assemblée nationale. Mais imaginez tey jii nii bu fekkente ne ñoom waa Pastef ñooñu, ah, ak ñoom Karim Xrum Xax ak ñoom FRAPP ak Y'en a marre, ah, taxaw nañ ma pour ñu yóbbu affaire bi voté ko, ñëpp commencé di ci wax. Léegi yow suñ ko yóbboo, ñoom suñu voté déedéet, dañ may rey, te xam naa ne duñu voté waaw. Te man looloo ma gën a sonnal nag fi ñu toll nii, ngóor jigéen gi moo ma gën a sonnal, daf leen a ñor trop, même Amérique ci la bokk ci ñi ma sonnal. Mu ne ka Macky, sa problème a ngi bëgg bare. Waaye yow Macky, yi problème yëpp nga ñaganaa yoo nii. Mu ne ko billaay xamoo ci dara sax. Ci mu ne ko man yow kon nekkoo ci jàmm nii ci imam, nekkuma ci jàmm de imam, dañ ma seen nii rek may yéeg avion ko wàcc. Eh, yéen kër yi bari na de, yéen kontaan ngeen ah. C'est bien ça, macha Allah. Mu ne Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye yaa génne kër yi yëpp, kër yi moo may motiver nag, ma xam ne yéen a ngi fi sax. Xam nga wax yombul, surtout yedd Macky Sall, solution problème am laa génne de, problème am. Waaw, da ngeen di xam ne yaa asu du ku ndaw nag, du ma cuune, mama naan nandite laa, du ma cuune de. Macky Sall li ko sonal yëpp ca pale ba xam naa ko, loolu la Yàlla dogal, li ko sonal yëpp xam naa ko. Waaw, xam nga loolu mayu Yàlla la. Macky yaa nga ca pale ba, diggante pale ba ak Mermoz. Macky, tubaab yi yóbbu nañ sa furu fara. Ay Macky, ba ku bëgg dund nga tey, bu doon sa sago da ngay féex, nga nekk dem Côte d'Azur wala feneen fu féex, toog fa jàpp sa ñaambur.
Dégg nga, di def sa petit sport boobu, dégg nga, nekk ci sa jàmbur daal, jàpp daal, maanaam boo lekkee mu neex, boo naanee mu neex, boo jëlee sa dessert yu ndaw yu tuuti yu neex yooyu noonu mu neex. Mais tubaab yee la fat, sonnal nañ la Macky, nekkoo ci jàmm de. Léegi nag mu ne imaam, man daal ba léegi waxaguloo ma sama solution ci ngóor jigéen gi, parce que li ma gën a sonnal actuellement te mu intéressé leen trop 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 mooy ngóor jigéen gi. Imaam, ngóor jigéen gi sonnal na ma de, tubaab yi sonnal nañ ma de. Ba ngeen manifester ba tey aw ma jàmm. Te affaire bi buñ ko demalee Assemblée nationale, li tax mu garaaw mooy sëriñ yëpp dañoo wax déedéet, te ña koy voté, député yooyu yëpp, kenn ku ne am nga sëriñ, te sa sëriñ bu nee déedéet, yow nga ñëw wax waaw, dafay mel ni da nga weddi sa sëriñ. Léegi ndax loolu am na saafara? Loolu lay laaj imam. Waaw, léegi Macky, da nga bëgg ma jox la saafara ci loolu? Non, boobu moom duma la jox solution bi. Bis boo décidé pour wax ak imam Ndaw ba pare, man loolu sax waruma ko yëg sa gisanteeg imam, danaa la jox solution pour ngóor jigéen gi, nan ngay def ba rëcc ci ngóor jigéen gi, gars yi, parce que boobu moom bu ñu voté déedéet tey nga dee, bu ñu voté waaw tey nga dee. Jaaxle tax nga yónni waa ji Yérim Seck, jaaxle rek Macky, jaaxle rek a tax nga yónni Yérim Seck. Yérim Seck da koo wax ba pare doon nekk bu wëlbati ko nekk fa Mickey. Way yaayooy, lu diis a ngi noonu te metti. Non, li gën a metti Sénégal mooy loolu. Yérim Seck da koo wax ba pare wëlbati ku nekk fa robot. Risque la jël, risque, parce que attention, affaire bu garaaw a ngi noonu boo xam ne gis nga buñ la yónnee nga ñëw toog ci télé, yéen a ngi rey seen bopp de. Non, lii moom tey fi ma génne dafa nooy de. No Sonko ma kontaanal rek, heure bu Sonko génnee damay amaat kii inspiration, damay amaat énergie, day yéegal sama énergie. Waaw, day yéegal seen énergie. Léegi Yérim, non, partagé leen live bi laa la wax, te ngeen génne kër yi. Bu ngeen kontaanee ngeen génne kër yi, dafay baax ngeen di may motiver, bu ko defee ma téye live bi nii. Bu dul loolu dama fi bàyyi live bi dem coupé live beeg naan ci ndox mi laa yemale. Xam ngeen moom bu baax man fi ma leen làq soriwul, waaye comme Macky laay yedd, loolu dafa am solo, parce que Macky su ma ko yeddee ba mu jox ñu ginnaaw ba dem, ñun tam Sénégal dañuy am jàmm daal, xam nga. Te dama bëgg sama Sénégal am jàmm, dama bëgg sama doomu Sénégal am jàmm, dama bëgg sama doom yu góor yi am liggéey, dama bëgg xale yu jigéen yi nekk ci olala gi. Ah waay, dégg ngeen, bëgg Ousmane Sonko am jàmm, bëgg Sénégal melaat na mu meloon, loolu laa bëggoon, lu ko gën a neex loolu laa bëgg te mën na nekk. Voilà. Léegi nag mu ne imam daal li ma gën a jaaxal, xaalis bi du problème bi ina man de mën naa delloo xaalis, parce que xaalis bi sama frère da ko dugal ci bourse bi Amérique, mais dafa am temps boo xam ne da ngay signer contrat pour xaalis bi mën a génn liquide, mais mën naa def benn signature boo xam ne day dem directement ci compte trésor Sénégal, nga xam ne buñ ca tolloo rek xaalis bi day dem, mel na ni mi ngi ci compte bi, bourse bi, bourse américain bi quoi la xaalis bi nekk, ndax yenn liquidité yi doo ko yore nii. Waaw, li ma ci jot a investir bi may ñëw indaale naa xaalis, kooku sama diggante la ak Ablaye Wade, 8000 milliards. Ok, mais loolu jaaxaluma, sama ñoñ yi dend ak man tamit mën naa fexe ñu génne xaalis. Kenn rek a ma jaaxal, Farba Ngom. Farba Ngom rek a ma jaaxal. Day dem ci sëriñ ba dàbbali war ñu téye ma di ma liggéey ba ma dof. Farba Ngom moom daanaka moo ma liggéey ba ma naax. Amadou Ba mi ngeeg lu bari kenn du ko tudd moom it, ndax sëriñ bu fort rek. Amadou Ba sa sëriñ aay na de, ton marabout est trop fort. Léegi ak kan Aly Ngouille moom day jaay nandite moom ak gàttaay bi. Ali demal delloo xaalis bi. Macky Sall mii problème am dañu bëgg mu jeex. Waaw, ñun fi ñu toll nii dañoo nekk ci position boo xam ne dañoo soxlawaat suñu xaalis.
Doyewuñu dara Macky Sall en chair et en os. Suñu xaalis bi mu yor moo ëpp important. Ci koy américain laa am foofu de. Amérique bu la téyee nii, li nga yor moo ko intéressé, mais yow sa jëmm amul importance. Jëmm ji xanaa punition te am na nu muy demee. Su ko teelee arrangé léegi, on va diminuer les peines, ok? Waaw, on diminue les peines carrément. Waaw, léegi nag mu ne imam, man daal imam, xaalis du problème, sama ñooñ yëpp danaa leen wax. Gis nga, moo tax keroog Mamour Diallo ma fexe ba ñu tegal ko kii, ñu koy waxee wax ni moo tooñ pour mu mën a delloo xaalis bi, parce que boobu feex naa boobu ak léegi kenn dëggatu ko. Bu ñëpp xamee ni Mamour moo tooñ, kenn waxatu ci. Donc xam nga solution bi mooy gars yi delloo xaalis bi. Mu ne ko waaw, waaye nag yow da nga ko wax, mais Mamour kañ lay yóbbu xaalis? Mu ne waaw, xam nga xaalis yi ñoom dañ koy investir, mais après da ngay waxanteeg ñoom rek ñu génne la date précise boo xam ne ci lañ koy yóbbu ci kii bi trésor, wala def ay chèque, def ay affaire fa ñu def investissement bi, def évaluation, calculer, nga xam ne xaalis bi day dem trésor après. Noonu la affaire bi di demee. Mu ne waa d'accord. Mu ne ko waa ba tey imam, duñ ñëwaat ci waxtaanu affaire góor jigéen bi, dafa ub sama bopp de. Mu ne ko affaire góor jigéen gi dafa ub sama bopp ba tey, génne loo ma solution. Ni imam, man génne loo ma si solution. Imam, tubaab yi sonal nañ ma. Mu ne ko waaw léegi ndeysaan imam dafa bari yërmande nag. Imam toog ba yàgg, mu ne ko waa Macky, mu ne ko ah Macky, di nga julli waxtu? Mu ne ii imam, bul dugg ci loolu nag, yow tamit da ngay compliquer situation bi. Imam, bul dugg ci loolu, situation bi bu ko xajamal nag yow tamit. Mu ne ko ah man dama lay laaj rek, xam nga yow doomu jullit nga. Mu ne ko waaw, dëgg la. Mu ne ko est-ce que yow di nga julli sa waxtu yëpp? Parce que dafa am ay ñaan yoo xam ne bu fekkee di ngay julli waxtu yëpp, Yàlla mën na la musal ci affaire ngóor jigéen yooyu noonu ak seeni pexe. Mu ne ko waa imam, boo duggee ci affaire julli rek, vraiment man damay jaaxle sax, damay affolé, damay affolé. Imam, dama la rus quoi. Imam, dama la rus, dama la rus. Dinaa julli, dinaa julli. Mu ne ah tey ki suba julli nga, suba julli nga fajar? Mu ne ko waaw. Waaw, mu ne ko xam nga man balaa may wax ak yow di la génneel ay solution, li ma lay njëkk a laaj mooy yow ban saar nga doon tëri sax noonu doon juum? Saar bi lan la tuddati? Waaye ban saar la Macky doon ju tëri noonu te juum? Am na saar bu mu doon tëri noonu, xaw ma lan, allahu fatiye la xaw ma. Ah man la waay, ndeysaan. Chet. Léegi nag imam, problème moom mooy solution nan la Macky war a def ba tàggu tubaab yi ci affaire ngóor jigéen gi. Xaalis du problème, xaalis bi du problème, l'argent là n'est pas un problème, mais le problème réel, c'est les ñaari tul. Loolu mooy problème bi. Mu ne salaatu ala fatiha. Léegi bu leen ma rey waaye xaar leen, xaar leen.
Between the first full pin and the half pin in the center of the waist area. I see that guy there. So slide this guy into place. Tighten it down.
You doing okay? Ree naa bay bëgg a dee.
And then we can just position our workpiece, verify with our
You okay? Okay.
Truck's gonna be
Salaamu ala fatiha. Ana son bi? Non, dama génnoon léegi nii, ñëwaat naa. Dew ma fenn aw kon yéen a ngi fi. Partagé leen ko. Léegi nag solution ngóor jigéen gi laay indi. Looy set bi baaxul, may leen ma mu ñëw.
Ci suuf.
Léegi solution laa leen di génneel.
Léegi imam daal deni ko waaw, comme léegi yow su fekkente ne da nga dem di ko voté ji, buñ nee déedéet da ngay am problème. Mu ni ko waaw. Buñ nee waaw da ngay am problème. Mu ni waaw. Léegi yow tardel ko rek, tardel ko rek le temps nga régler sa bopp pour mën a dem génn dem. Mu ni waaw, ñu loolu nag ñoom dañ ma cee xaw a teg bët défense daal, dañu bëgg ma régler ko balaa may dem, parce que kii ñëwaat fii xamuñu ndax dañ leen dina leen ko defal wala déet, yooyu yëpp dañ ko sóoraale. Moo tax ma sonn ci affaire bi. Te bi ngeen manifester dafa attirer seen attention. Bu jullit yi manifester fii ci affaire boobu noonu, loolu dafa tax ñu mer ñoom ñëpp. Parce que man avant jullit yi di manifester, man maa ngi doon masla ak ñoom ne waxuma waaw waxuma déet, xam nga que loolu ñun pareeguñu ci, mais ñu ngi doon espérer ni un jour mën naa négocier peut-être ba génn ci. Mais gis nañ ni biñ kaa yéen bi ngi musulman yi génnee manifester, léegi nag dafa attirer seen attention nii man balaa ma fi jógee di dem, loolu dañ ko war a teg, dañ ko war a teg ci yoon, maanaam pour ñoom ñu xam fu ñu féete, def ko benn loi tënk ko. Su ko defee keneen kii ñëw su ñëwee daf ko fiy fekk, nga xam ne du ko mën a laal. Mu ne nag imaam, lii mooy sama problème bi gën a mag actuellement nii, ndax am nga ci xalaat? Mu ne ko ah, man de am naa ci xalaat, waaye nag danga may may temps. Imaam ne ko danga may may temps, man tam mu woo sama ay nawle nga xam ne ñoo bokk ak diine ji, bokk ak moom jàkka ji. Su ko defee ñu waxtaan xool nan la ñuy def yow ba nga mucc ci loolu te du am, parce que loo gis ci àddina suñu borom génne na saafara, maanaam problème bu ne solution am na, te yépp ci àddina lañ ko fekk. Ndax kéeféer gi boo xasee ba dugalante ak ñoom rek yu mel nii lañ lay tegal. Mais imam daal lii mooy sama problème, ndax man delloowaat xaalis du sama problème, ndax man li ma jëloon mën naa ko delloowaat, ñi ànd ak man tamit mën naa leen a forcer ñu delloowaat ko parce que moomuñu ma. Waaw, ñi nga xamee ni surtout dañoo siiw ci alal ji, mën naa leen a booleeg OFNAC wala ñoo ñi ñoo bureau yooyu noonu. Su ko defee ñu topp leen, enquête leen, ku ko ci deful ñu saisir li nga yor, te mënaluñu ma dara nag, parce que itam wax dëgg Yàlla alal ji alalu réew mi la. Te Yeewi Askan Wi ma gis nii dañoo suude nekk benn dëgër, tam askan wi yëpp dañ ma jox ginnaaw dem ànd ak ñoom, te ku gisul lii mooy dangaa gumba, te boo leen woowee ci xeex ñu duma la, te àddina ŋànk ma. Su ko defee damay gën a tooñ te bakkan yi mën nañ ci faatuwaat. Donc fii ñu toll ni imam, yow yaa ciy jàpp. Ne ko waa dégg naa say kàddu te ni nga ma doyloowee ba woo ma ba ma ñëw nga tegal ma situation bi, Yàlla na la ko Yàlla, Yàlla na ko, Yàlla na la ci Yàlla gërëm. Am na foo ma teg ma it lépp lu ma ci mën a saafara incha Allah, man ak samay ay mbokk ak sama yeneen i moroomi imam danañ toog waxtaan ci sus kii bii nii. Mu ne imam nag lépp na nekk sutura, parce que comme ni ma ko waxee rek, Sénégal ñëpp xam nañ dañ maa mere, Macky lii Macky laa, loolu day tax tubaab yi dañ may toppaat sonnal ma, dañ naan dama leen coup d'état. Waaw, na nekk sutura entre sénégalais sénégalais. Waaw, da doyloo naa la, tuub naa, jéggalu. Léegi nag daara ji nga xamee ni moom nga bëggoon tabax, nag ma yónnee sa benn ndaw, dinaa ko jox xaalis bu bari, su ko defee mu tabaxal la ko. Du ma ci feeñ, bu ma ci feeñ. Guro gi, sajaada gi, maa ngi sukk ba ci suuf di la jéggalu, li man tëjuma la. Ñooñu ñoom nga xam ne ñoo ma tënk, ñoom ñoo doo tëj. Voilà. Kon Macky mi ngoog, yedd naa la tey. Li ma def nag, li ma la wax, soo ko defee doo sonn, soo ko fa bàyyee di nga am problème de, parce que xel moom puso la, ku ne mën na ko for. Waaw, te li ma la wax yëpp jàmm la, parce que Macky moomatoo sa bopp. Ba nga demee ba yore suñu Sénégal rek, keroog nga tàyyee moom sa bopp, parce que suñu réew nga yor, suñu réew dama ci am droit, suñu réew du sa réew, suñu réew la. Ok, sama njaboot am ci droit, sama lépp am ci droit. Moo tax nag ma ñëw tey di la wutal solution. Solution ngóor jigéen gi dañ ciy waxtaan, moom imam dañuy toog waxtaan ci.
Waxtaan ci ba tënk ko, muy lu compliqué nag. Sa député yooyu ñoo dàq voté ci àddina, waaye boobu moom duñ ko laal, duñ ko jege. Mu ne ko affaire passeport yi, mu ne non, kilifa dama koy bàyyi mu génn, mais passeport yi dinañ ko topp tamit, parce que boo bëggee jàpp ci passeport yi, ñiy jàpp nañu bari. Ah imam, fii bari na fi ay marabu yoo xam ne ci passeport yi lañu voyagé. Ay marabu ak ay doomi marabu ñëpp am nañ ci passeport yi. Donc boo bëggee jàpp fii moom, da ngay jàpp Sénégal, di nga jàpp ñu bëri bëri bëri. Moo tax naa bàyyi kilifa, su ko defee mu tane. Mu ne ko waa ñaari député yooyu nag, mu ne ah, ñooñu koy nañ leen sanctionné, buñ leen fa bàyyee ça sera mal vu, ndax booy changé da ngay changé ci lépp. Boo demee bay delloo xaalis, ñi nga war a teg ci yoon tamit da nga leen di teg ci yoon, ak delloo xaalis bi ñoo ànd. Kon nag Macky, yedd naa la, kenn mënu laa wax lu gën li ma la wax kenn. Képp ku la jege te waxu la lii, sa alal la bëgg, alalu réew mi la bëgg. Ëllëg ak sibir soo amee problème doo ko gis, day daw. Soo fi yokkaatee ci xar mi karaw, maanaam yokkaat fi ay gaañ ak ay rey, da ngay gën a dugal sa bopp, day gën a metti sa toogaay. Voilà, ok, gis naa ne waxtaan bi mën na yam fii. Ma ngoog. Kon nag bye bye, danaa ñëwaat. Partagé leen ko nag, c'est important ba mu yegg ci Macky. Solution rek laa ko tegal, problème bu ne am na solution. Ñun ay nit rek lañ te ñoo dañ koy am droit. Sénégal suñu réew la. Waaw, te waxoon naa ko fi temps yee mu dem, mu bañ maa déggal. Tey mi ngi nii bëgg a dem, yoon bu gaaw bi laa koy wutal, na dem jëli imam en douce secret, bu ko kenn yëg, bu ko kenn médiatiser. Loo gis sutura da cee baax. Waaw, xaalis bu ko delloowee, bu ko photocopier na yónnee Ousmane Sonko benn mu am, mu garde ko, am na solo. Waaw, xam ne Sénégal a ngi jotaat alalam nànk, coow du jib fii. Àddina la, attention, c'est pas la fin du monde. Nekkaguñu àllaaxira, nekkaguñu yowmal xëyam, mu ngi fii àddina. Waaw, fekkee d'accord ngeen ci na kër yëpp génn. Voilà, bye bye.